Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ñëw ak yéen ci ñi bëgg a xam seen étoile wala seen tabian wala seen sarax. Vidéo bi jëm ci wàllu naafila moo jiitu woon. Xam naa suñu jógee ci wàllu xam sa tabian wala sa étoile wala sa sarax, donc dinañu ñëw, moo xam ci waxtu fajar wi lay doon wala boori 3 heures du matin, su Yàlla dogalee ñu noppi ci nawaafil yeeg yi ci aju, dinañu ñëw incha Allahu taala pour indil leen vidéo apprendre à lire le Coran ci 3 heures du matin bu ñu noppee, wala daal boori fajar incha Allahu taala, bu ko Yàlla dogalee incha Allah. Ñu bàyyi loolu xel. Bu ko defee, ku ci mel ni Fodé Fall mu ngi doon fàttali turam, waaye ñu wax ko ni Fodé moom bindoon na ko ba ñu wax ko ko ba pare. Xam naa mën na ko xool ci ñaari vidéo yi mujj, dina ko ci fekk incha Allah, dem soob na Yàlla, parce que def nañ ko. Même aussi Ousmane pare, moom tamit noonu la demee, mu ngi fàttaliwaat ba sam fekk def nañ ko. Moom mën nañ ko xool ci ñaari vidéo yi mujj, mu ngi ci, je pense, vidéo bërki démb bi. Bu ko defee ñu xam ne rek ku ci nekk bis bi nga dugal sa tur, vidéo boobu bu duggee rek mën nga ko vérifier, du ñàkk sa tur incha Allahu taala, ñu def ko ca bis booba. Ngeen bàyyi loolu xel. Tey nag dañuy tànn rek Modou Fall. Modou Fall laa wax nag, ak Pape Cheikh ak maanaam Astu Waalo. Astu Waalo, ñooñ la ñuy tànn. Bu ko defee benn laaj bi ci rotaale, je pense Eva Wali la wax ne la tudd. Mu ngi laaj ndax moom dafa gént suratu Rahman. Rahman, ar-Rahman nag di turu am doole, maam jëmmi Rahman kese turu am doole la laata ngay ñëw ci saar bi, parce que Rahman moo ëmb lépp luy xéewal fii ci àdduna, lépp luy xéewal fii ci àdduna rek Rahman googu moo ko ëmb. Waaye mu wax ne dafa gént saar wi. Xam naa nag balañ ko mën a tontu, pour bañ a def erreur ci réponse bi, dañ koy wax rek mu préciser, ñu xam wan waxtu la ko gént, parce que nit ki bu fekkee dafa gént dara, guddi gi buy doogay tàmbali ak guddi gi bu xaaja ak fajar, donc bu ci nekk dafa am lu muy représenté. Aussi ñu xam tamit naka la gént saar bi. Xam nga dama gént suratu Rahman rek, est-ce que da nga ko gént di jàng, di ko jàng? Est-ce que da nga gént ñun la del jàng suratu Rahman? Est-ce que ndax da nga gént ñu gis ñu bind suratu Rahman rek? Donc loolu tamit boo ko préciser dina gën a yombal réponse bi incha Allah. Kon ñu njëkke tey ci ñi bëgg xam seen étoile wala seen tabian wala seen sarax, Pape Cheikh. Pape Cheikh, bu ko defee mu xam ne tabian bi dafa nekk maa yu. Maa yu nag suñ ko waxee mooy ndox. Étoile bi nekk mariix. Donc sarax yi mu xam ne soow la, xaal, suukar, diwlin wala xorom, loolu mooy saraxam yi, mu fonk ko. Bu ko defee heure yi étoile bi taxaw dimanche bëccëg gi 1 heure la benn yoon boobu lay génn. Altine 10 heures bu demee dafay lay génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Àllarba mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Alxames dafay génn incha Allah 8 heures, bu demee dafay dellu si 15 heures. Aljuma dafay génn 12 heures, mooy midi benn yoon boobu lay génn. Alxames nag, samedi nag moom 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 4 heures. Kon waxtu yaa ngi noonu, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee rek mu góorgóorlu su ko mënee ci wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa ila dikrun lil alamin. Maanaam aaya boobu di dox ci wàllu cat, bët, làmmiñ, mu bindulu ko 313 su ko mënee di ko sangoo, baax na ci moom lool. Bu ko defee boo jógee ci Pape Cheikh, da nga ci daal di teg rek maanaam Astu Waalo. Bu ko defee Astu Waalo nag moom tabian bi dafa nekk turabi yu, maanaam suuf. Bu ko defee moom Yàlla dogal na dafay bokk ci jigéen ñi nga xam ne xëy na dañuy mën a muñ lool. Bu ko defee tabian bi suuf la, étoile bi di zuxratu. Zuxratu Bu ko defee sarax yi mu xam ne ceeb la wala dugub wala mboq, surtout dugub ak mboq. Su ci mënee di jàng ayatul kursi bu ci nekk juróom-ñaari yoon, di ko saraxee kilo, moo xam 3 kilo wala 7 kilo wala 9 kilo wala lu tolloog azam. Loolu moom baax na ci loolu moom, mu bàyyi ko xel moom Asta Walo. Bu ko defee nag étoile am bi, heure bi muy taxaw dimanche 8 heures lay génn, étoile am boobu di Zohratu. Bu demee dafa dellu si 15 heures. Altine nag moom dafay génn 12 heures midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata nag moom 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 16 heures. Àllarba nag moom dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Samedi, xawma, aljuma 7 heures lay génn, 7 heures lay génn aljuma, bu demee dafay dellu si 14 heures. Samedi dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 18 heures. Kon fa tabarakallah, Asta Walo mu bàyyi lool xel. Bu ko defee rek moom Asta Walo su mënee góorgóorlu rek ci tabbat yada abi lahabi wa tab ba saar wi jeex, su ko mënee bindulu 114 fois, loolu kat baax na ci moom loolu, incha Allah mu bàyyi ko xel. Bu ko defee ñetteel bi ci topp te ñu ci yemandi muy Modou Fall, ngir ñu gañe rek temps ndax koor gi dafa xaw a xat. Modou Fall, tabian bi kat naar yu la, mooy turaab yi, maanaam suuf, astafurla, naar yu safara la, naar yu mooy safara. Tabian bi naar yu la, mooy safara, moom Modou Fall. Bu ko defee étoile bi di sams, sams maanaam soleil. Sarax yi nag di mën nga ne lépp lu ñuy togg ci cin rek ay saraxam la bokk moom Modou Fall. Moo xam dafa nekk laax wala ceebu jën wala ceebu yàpp wala mbaxal gerte saalum, yooyu yëpp bu mu ci mën a doon rek na xam ne saraxam la bokk. Mburu it ci saraxam la bokk, incha Allah. Bu ko defee dimanche étoile am 7 heures lay génn, étoile am boobu di sams, bu demee dafay dellu si 14 heures. Altine dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Àllarba dafay génn 8 heures, étoile am bu demee dafay dellu si 15 heures. Talaata laa bëgg wax, talaata 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures, mooy 15 heures. Àllarba nag moom midi lay génn, benn yoon boobu dong lay génn. Bu ko defee kon samedi, alxames moom, incha Allahu taala, ndem soom na Yàlla, dafay génn 9 heures, donc bu demee dafay dellu si incha Allah 16 heures, te mooy 4 heures. Aljuma nag moom dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom mu xam ne 10 heures la étoile am boobu di samsu di génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Kon waxtu yaa ngi noonu, mbir yaa ngi noonu, ñu bàyyi ko xel incha Allah. Xam naa maa ngi gis kooku di, maa ngi fàtt tur bi sax, di laajte, dafa bëgg a xam heure guddi gi, incha Allahu taala. Loolu saay suñ ci exploité rek dinañ ko leeral dem soob na Yàlla. Bu ko defee kon ñu xam ne waxtu yaa ngi noonu, njariñ yaa ngi noonu, incha Allah ci kanam dinañ ñëw ci apprendre à lire le Coran bi, ndem soob na Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan.